Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.
Jërë ngeen jëf, merci. Camarade, maa ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa su ma sañoon kàddu yi du gudd, ndax man damay gunge rek. Gunge nag boo ko dee def,
Jëlal micro mag bi.
Da ngay topp si ginnaaw ñi ngay gunge. Man damay gunge suma doom, suma rakk Birame Souleye. Man Alassane Ndoye laa tudd, dëkk Jandeer. Waaw, mais man dama dégg ki yor micro central bi di wax docteur diw, professeur diw, diw nangam, ku ne mu wax la ay lijaasam. Waaw, mais moom lan moo tax waxul sama bos? Dafa waroon wax Alassane Ndoye dawalkatu oto la war a wax. Man chauffeur laa man. Voilà, merci. Merci, merci. Merci, merci. Merci, merci. Soo gisee ma wax leen loolu, dama leen a bëgg a wax rek nit ku gëm boppam te bàyyi boppam ak Yàlla, Yàlla mën na ko yóbbu fu ne. Dañu ànd ak nag ay kilifay PDS ñëw fii te dégguma ku leen tudd, muy Pape Moussa Diop ak Khalifa Anne ak kii nu mu tudd, Mor Diouf, ñoo Maysa Dieng. Ñooñu ñooy kàngami PDS yi nekk Thiès, département Thiès. Kon bu ñu àndee ñëw fii, war nañoo xamal nit ñi ni ñooñu encadré. Boo gisee ma leen di wax ni Alassane Ndoye chauffeur, nit day gëm boppam. Dégg naa suñu capitaine wax na ko léegi ni am na ordre de mérite de Lyon, mais man dawal ko oto la, mais Abdou Diouf defal na ma ko. Man boo ñëwee suma saal ya fa ñëw, Abdou Diouf defal na ma ordre de mérite de Lyon, Abdou Diouf. Te man nag defaluma ko si jàng de, xam nga sunu ma ko defal, may xeex ak moom mu may tëj kaso. Juróom-ñaari yoon laa dem 100 mètres man. Septième fois bi ma dem 100 mètres, xam nga lu ñu ko wax? Alassane Ndoye nee na booy dem Popenguine daf lay baare. Te man boobu maa ngi xel comme di liggéeyal Serigne Touba. Ma ñibbi si fa may añ lan ñu fekk manoote ma yóbbu ma cong. Cheikh Sarr mii, colonel Cheikh Sarr, booba leet naa bu ndaw la, ñu manoote ma yóbbu ma. Dama leen di wax taarix rek ni nit ku gëm boppam. Si la ma Abdou Diouf jox ordre de mérite ni ma monsieur Ndoye mu naa mun ma luñ la mos a jiñ, topp nañ la gauche à droite bu defuloo si dara. Man Abdou Diouf damay faju suma bët bi Paris, ma ni bala may dem dinaa loo honoré la. Man noonu la amee ordre de mérite. Deux, syndicalisme bi may def 2000 laa ko yoroon bu bésab tey. Defe naa li fi jaaroon barke démb ba dégg ngeen ko, grève boo xam ne Sénégal gépp kenn mënul dem. Loolu ba tey Yàlla mu ngi ko bàyyi si man ak ñi ma àndal. 2009 laa yoroon commune u Jandeer. Xam nga lu ñu doon wax? Waa ani ab chauffeur ak laaju laajab maire ak commune. Mais demaloon demu leen tëggitaati oto yi ndax ngeen di laaj commune. Mais tey diplôme boo mën a am, boo ñëwee Jandeer ab chauffeur la yilif. 2009 laa yoroon commune Jandeer ba bés ni tey. Élection bu jot Macky Sall gémb mbërëm jox ko ay millions, su ñëwee ma duma ko mu daanu.
Koy mit sax.
Ma wax leen nag ni leen sama gaa ñii toog, dama leen di ñaan. Merci, merci, merci. May suma gaa ñii toog, dama leen di ñaan ñu àndaat dem Assemblée nationale. Mais man nag nekkoon naa fa 2012. Si li ma leen di wax, gëm sa bopp. Man benn parti yóbbu ma woon Assemblée nationale, liste indépendant laa demee woon. Man ak Youssou Ndour, ñun la ñu jëkk def parrainage. Youssou Ndour échec, man ma jàll.
Kon man gëm sa bopp, ku koy doon dangay roy si Alassane Ndoye. Ma wax ni tey jii ñi fi toog jarul kenn di wax man maay diw. Fii ku fi toog rek as gor nga, ku muñ, ku gëm Yàlla. Dama ne ñun ñi fi toog, ku nekk am na lu ñu la tegal. Man loolu soxna lee muy wax, dama leen ni 70 millions baax na, waaye man maa ko ëpp. Man sama benn tool dong bu ma ko jaayoon mu ëpp 70 millions, sama benn tool. Kon man 70 millions jënduma. Ma wax ni nit dafay gëm Yàlla. Xoolal marta bi ma Yàlla jox, su ma leen wax sama tracé. Su fekkente ni bii man dinaa laal saafara, man di ko def si sama loxo bii, di ko diwoo, man ni Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taatan ba bés penc mu soppi ko ndox mu tàng jër di ma ko sange. Man su ma naree takk buum si sama tànk wala ba sama bopp muy buum lu ñuy wax ndomb ki xaaw, ma ni Yàlla na ko Yàlla laxas ba bés penc mu def ko buumi safara takkal ma ko. Man duma laal saafara, duma takk téere ak ni ma bere coow. Yàlla moo yor nit ñi, nañ ko gëm te wóolu ko. Man natt yu nekk teg nañ ma ko. Man Macky Sall teg na ma ko, toj na suma kër. Man suma kër la toj ma, te moom moo ma yónni woon Siin, ma ànd ak ministre bi dem Siin, ma ñëw fekk mu toj sama kër. Man tey laa ko mos a wax. Nekk naa assemblée ba jóge fa, ma yore commission transport urbanisme. Kenn musul dégg ma tudd ko Assemblée nationale, waaye tey dinaa ko tudd. Gis nga bi mu tojee sama kër, dafa fay ñëpp, man fayuma. Ma koy bind lettre rek, di ko ko dóor rek, di ko ko dóor ba mu wool ma boppam ni ma: "Alassane, waa sa lettre yu bari yi may gis lan la?" Man nga xanaa nga toj sama dëkkuwaay te bàyyi sa dëkkuwaay mu mel nu la neex. Loolu moo tax ma lay dóor lettre yu sax si ma lay dóor. Mu laaj ma kër gi nan la demee, ma expliqué ko. Mun ma: "Est-ce que kër gi am nay kayit?" Ma yëkkati kayit yi jox ko, mu liir ko ba mu yegg, woo Birino mu ñëw. Mu ne ko: "Birino, teel ma dossier Alassane Ndoye mi. Alassane, sa kër gi lan moo tax fay ñu la?" Ma ni ko dañuy wax ni 17 millions lañ may fay. Man leen du ma ko jël. Keroog biñ may fay 17 millions, aw ma ndekkil suba, mais man leen du ma ko jël. Mu ne ma: "Alassane, sa kër gi man Macky Sall maa koy fay." Ba fii may taxaw di wax ak yow, Macky Sall joxuma un franc Mali. Mu yebal benn sëriñ ci man, koo xam ni sëriñ la si man, ni ko demal ma si Alassane, parce que Alassane xaw ma lan moo tax ñépp nangoo ànd ak man te nangu la ànd ak man, te moom laa gën a miinanteel ci maire yi, ndax moom dama daan jàppanteeg moom. Ablaye Wade woo ko, woo ma, arrangé ñu ñun ñaar. Tolérance sérum boobu ngeen den dëgg, man mii la si jàppanteeloon. Ablaye Wade woo ko, woo ma. Magam Moustapha Wade moo ma wax ni ma Ablaye Wade bu ñibbisee suba, Ablaye Wade dina la recevoir, defara sa diggante Macky Sall ak Alassane Ndoye. Man damaa am jaaruwaay ak moom. Man koo xam ni ba nga doonagul woon dara laa lay wan sama fulla ak sama fayda. Du ma toog ba nga doon président ma lay wan ñàkk fayda. Lank naa loolu. Man nañu gëm Yàlla te wóolu Yàlla, te li fi ne nu fexe ko fee jële. Ku gis ab Macky Sall ci jamono bi ñu toll, war ngaa xam ne matal na. Ku matal boo koy gis rek di ko xam, ndax buy tooñ du xam fu muy yem. Matal na de. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.